Yéen a ngi calculer fu ngeen toll, yéen a ngi damyee fu ngeen toll, di yoote fu ngeen toll. Te jamono jooju ñi tax ngeen di yoote da ngeen leen fàtte, suuraaliwul leen ci seen calcul politique yi ngeen nekk saa si tembe. Yéen a ngi dialoguer, yéen a ngi négocier, yéen a ngi dem palais, yéen a ngi waxtaan ak njiitu réew mi, di waxtaan ak opposition bi kese. Motoo leen sax 1% ci askan wi. Parmi vous, kan mooy liggéeyal askan wi? Kan mooy joytul askan wi? Kan mooy représentant wu askan wi ci seen jotaay, seen démarche, seen xalaat yi ngeen di weccuwante? Wala ñun amuñu ci wàll, wala dañ cee bokkul, wala da ngeen ñu fàtte? Bu ma waxee askan wi, nekkul ni waa Sénégal yépp mën a fekkee jotaay waxtaan wi. Mat nañu 18 millions. Kon jaadu na ci jotaay yi ngeen di yóbbu, ngeen seet terme de référence yu bàyyee ko woon ci assises nationales yi, wala ngeen def ay assises nationales wala ay consultation citoyenne pour ngeen mën a xam lan mooy xalaat ak position wu askan wi ci fi réew mi toll tey. Waaw, bu ngeen xëyee xëy tey njiitu réew mi ni dematuñuy élection, lu ci waay di man? Bu ngeen xëyee xëy tey ji beneen force organisée ni leen élection amul, lu ci waay man? Te ngeen a suuraale askan ci seen ay démarches. Jamono ji tembe ku nekk a ngi def ay calcul. Mais dinaa dellu soit ci benn point boo xam ni mënuma def jàngat situation politique nationale te duma ko dànkaafu waa Pastef ak Ousmane Sonko. Bu ñu fàttali ko ci histoire 2007, daanaka Idrissa Seck gañe woon na Abdoulaye Wade, waaye ci médiation yi taxoon mu dem palais de la République, ci la askan wi dummoo yoon Idrissa Seck woon ko ginnaaw. Ba tey bokk na ci li muy bind ci carnet de regret, muy yi mu gën a rëccu ci àdduna, muy dem gi mu demoon palais naan dafay négocier ji ak Abdoulaye Wade. At moomu may wax, Macky Sall mii moo nekkoon directeur campagne Abdoulaye Wade, nekkoon premier ministre gouvernement bu Sénégal. 2007 lay wax ak yéen. Mais bu leen fàtte ni li xewoon 2007, li xewoon 97, li xewoon 87, li xewoon 77, lépp mën na reproduire waat ci atum 2024. Moo tax Ousmane Sonko, quel que soit négociation yi, démarche yi, doxalin wi, na jiital xel, ndax ñi mu jàkkaar lool, xëy na bu ñu ko yéene woon mu am ndam, doonuñu woon yëg si fii. Xëy na bu ñu nekkoon ay soppeem démb, doonuñu woon yëg si fii. Xëy na bu fekkoon nekkul ni dañu koy kàmbal, doonuñu woon yëg si fii. Kan moo dem ba sa pexe jeex? Ñoom la, wala askan wi moo ko exigé, wala dañoo gis ni Ousmane Sonko personne incontournable la? Dans ce cas, dafa war a jiital xel te jiital ñi ko ngemb tey xeex ndax moom, te muy xeex itam ndax ñoom, ba ñu yëg si fii ñu yëg si tey. Ngalawaay, lu mu ñàng-ñàng, lu calcul bi sew sew sew, bu mu déraper mukk benn yoon ba askan wi waneen am waneen xoolin, ndax lu ñu la wóolu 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 wuñu ñi nga jàkkaar lool. Kon dafa am technique boo war a demee ci waxtaan ak lu mu mën di doon. Beneen conseil la bu ma delloo siwaat ci Ousmane Sonko, ndax gaa yi nii noppee guñu ko pour dem, noppee guñu pour bàyyi nguur gi, parce que coow li fi nekk lépp boo ko dajalee da nga naan lan moo ko fi jar, lu tax mu yëg si fii, lu teewoon ñu ni dimanche bii ñu dëgmal mooy doon élection yi. Alors ba suñu jon Yàlla tey, génnewaat nañu liste 19 candidats ci Conseil constitutionnel officiellement. Waa aar suñu ay élection dem nañu palais gisee njiitu réew bu Sénégal, waaye ba léegi xamaguñu kañ la ñuy dem élection. Ñu ngi wax naan xëy na le 2 avril njiitu réew mi mun na bàyyi jox président Assemblée nationale pour mu dawal minimum 60 jours, maanaam 2 mois, maximum 90 jours, maanaam 3 mois, ngir mu def ay élection, ngir ñu tànn njiit lu bees ci Sénégal ba ñu yegg ca. Yooyu yëpp lu yoon waajal la, waaye est-ce que daañu sàmmanteeg ni ko yoon waajale wala déet, beneen question la. En tout cas, nañu bàyyi xel askan wi nga xam ne ñooy fal di follee, te ñu mat a bàyyi xel lañu itam ci élection yi nekk ci suñu kanam, ndax am nañu fulla te yeewu nañu, te gaa yi seen aw doxalin dafa desee lëndëm. Misaal bi mooy tey ci biir waa société civile, doo xam ko ci àndal ak ko ci dul àndal, doo xam ko am raison ak ko amul raison. Souvent da nga naan kenn ku nekk dafay interpréter suñu constitution selon moom ay intérêt.
Yoonu réew nag, bu ñu demee ba kenn ku nekk di ko caxat-caxatee, dafay laaj ñu poser ay question ni xanaa luwaa bi amatul bàjjen ci Sénégal, ndax kenn sàmmatu ko, kenn toppatootu ko, kenn aaratu ko, te kenn taxawatul ngir mu ñoŋ. Nañu bàyyi xel ci nii Sénégal dafa am leneen lu mu soxla: ñu defar jikko yi, dafa am rigueur, jublu ci liggéey ngir génn askan wi ci ndóol gi ñu nekk. Mbaa xam ngeen ni askan wu ñàkk wu ndóol a nekk ci seen kanam? Mbaa xam ngeen ni askan wu bëgg changement ñoo nekk ci seen kanam? Mbaa xam ngeen ni askan wu bëgg demi élection nekk ci seen kanam? Askan woo xam ni ndaw yi ëpp ci ñoom ay chômeurs lañu. Askan woo xam ni agriculture doxu fa, élevage doxu fa, logement yombu fa. Askan woo xam ni carburant yombu fa, transport yombu fa. Askan woo xam ni ba tey mbalit mi dafay jaaba jonge ci capital ba. Askan woo xam ne dañuy gis ay immeuble di taxaw mel ni lu ñuy jëmbat, te dëkkuwaay gën a jafe, tabax hôpital di gën a bëri, faju di gën a jafe, tabax école di gën a bëri, jàng di gën a jafe. Quel paradoxal! Réew mi ñu nekk dafa mel ni askan wi ko dëkkee dafa amatul compatibilité ak suuf si nga xam ni ci la nekk. Waaw, askan wu nekk ci suuf di dund ci espace te compatible tul ak espace boobale, il y a problème. Suñu problème nag du kenn lu dul suñu ay njiit yi nekk ci géew politique bi, dem ba fàtte ni réew mi dafa am ñu ñu ko bokkal. Maa ngi leen di dénk, yéen ñi nekk ci wàllu politique bi, ni toujours bu leen fàtte ni réew mi dafa am ñu ngeen ko bokkal.